Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ëttu Ramli yëpp. Waaw, di leen di ñaan Yàlla tawféex, di ñaan Yàlla sëriñ bi Yàlla yokk maqaamam, teggi ay gàllankooram, jox ko wërsëg bu yaatu te leew te ànd ak kaaraange Yàlla. Waaw, ginnaaw loolu ñu ñëw ci yeggali dars bi ñu doon def fan yële passé. Waxoon nañ boo bëggee xam mbir mi ngay seet kañ la war a sotti. Waxoon yoo xam ne lu ñu leen joxoon, ñu fàttali leen ci tuuti. Mooy waxoon na ne ñeenti këru njëkk yi mooy wax ci bés, yi ci topp ñooy wax ci semaine, yi ci digg bi ñooy wax ci weer, yi ci suuf ñooy wax ci at. Fii nii day wax ci benn at, fii wax ci ñaari at, fii wax ci ñetti at, fii wax ci ñeenti at. Ci digg bi nag moom kii bu njëkk bi mooy wax Allahu taala mooy wax ci benn weer ba ñetti weer, kii di wax ci ñetti weer ba juróom benn weer, kii di wax ci juróom benn weer ba juróom-ñeenti weer, kii di wax juróom-ñeenti weer ba 12 weer. Loolu fàttali la. Bu la neexee nga def nga jël ko ci benn anam pour xool exactement kañ la. Fii da ngay jël un benn fan la. Nga ñëw ci un, nga jël benn yokk ci biir ne la ci valeur kër gi daf lay jox trois, ñu ne kon ci troisième jour bi. Nga jël ci résultat bi nga am fii nii yokk ci valeur kër gi encore, mu ne la kon sixième jour la, demet ba mu jeex. Kon loolu pour nga xam exactement kañ la. Waaye nag mbir mi ngay xool noonu wàllu sotteem ak ñàkk a sotti, parce que jëmm doomu ramli jëmm la, mais jëmm ji dafa am ay partie ci biir. Nit boo ko xoolee am na bopp, am na bët, am na ba mu jeex. Doomu ramli aussi noonu la bindoo, mais dafa am partie bi wax ci moom mbiru sotti ak partie bi wax ci moom mbiru ñàkk a sotti. Loolu mooy lan? Mooy tomb bu ubbeekoo, bu ubbeekoo mooy benn tomb la ñu ubbeeku, kooku day wax ci sotti. Tomb bi su tëjoo, bu ñu waxee tëjoo mooy bu nekkee ñaari tomb lu tëju la, day wax ci ñàkk a sotti. Léegi nag kon boo demee ba gis mbir mi, bu nga xool mbir mi dana sotteem du sotti, wala mbir mi dana baaxam du baax, loolu da ngay soxla yooyu noonu. Li nga soxla noo koy defee, yaa xam yow li nga doon jublu di seet. Par exemple ñun bi la ñuy jël exemple, seet bi ci wàllu wërsëg la doon wax. Comme ci wàllu wërsëg la doon wax, kon yow da nga soxla doomu wërsëg bi, du dëgg? Léegi da ngay xool ki gouverner. Ñun fii kan moo ñu gouvernel? Mu de Zoumana moo ñu gouvernel. Léegi kon doomu wërsëgam ngay dem wëri. Doomu wërsëg boobu noonu da nga ko jël xool nu mu bindoo, nga compter tomb benn benn yi ñaata la, nga teg ko nele. Compter tomb ñaar ñaari ñaata la, nga teg ko nele. Nga jël ñaari nga multiplier ko. Est-ce que yéen comprendre bu baax na? Boo jëlee benn benn yi xool, boo ko benn benn boo ko xoolee ñaata la lay jox, nga tege ko nele. Par exemple ma jox leen exemple mu gën a leen, ñu ñëw bu ñëwoon tey ci aadama bii. Léegi aadama xam nga benn bi kese lu mu lay jox, da lay jox deux, da lay jox un, da lay jox un. Léegi xoolal nag léegi fii nii daf lay jox trois, fii daf lay jox comment dirais-je sept, dama sept, beneen daf lay jox 11, beneen jox la 15. Loolu soo ko boolee ñaata la lay jox? 33. 33 ak benn dafa mel kon aadama bi ñàkk sottee moo ëpp sotti, parce que sotti bi kese benn la. Wax na leen ne bu doomi tëjoo ñaata lay def, ñu waxoon la 3 7 11 15, noonu la ñuy compter. Su tijjee ko 1 2 3 4, kon fii 1 la kese la fi. Boo bolantee doomi tëju yi, tomb yu tëju yi boo ko bolantee moo ëpp li tijjeeku. Kon ba 1 fois 3 égal 1 fois 33 égale 30 33. Nga koy dagg par 12, n'est-ce pas? Boo koy dagg par 12, léegi nag li des foofu nga jëm pour xool ndax sotti na wala dana baax wala du baax. Waaye ci kaw loolu bu fekkee des bi 6 la, baaxut. Bu dee des bi 8 la, baaxut. Bu dee des bi 9 la, baaxut. Bu dee 12 la, baaxut. Ñu indi ci tuuti leeral, parce que xam ngeen ne kër 6 këru feebar la, kon baaxul. Su ngeen ñëwee ci 8, kooku day wax ci dee, baaxul. Boo ñëwee 9, Tukki la ak tàggoo. Mu nekk tàggoo bu naka du noonu. Soo ñëwee ci 12, 12 lu may wax mooy kër noonu. Moo tax ñu ne la soo daggee doom bi la tax a jóg, parce que bu ne la moo tax ñu doom bi la tax a jóg, bu dee mbiru am-am la, doom am ngay xool. Bu dee mbiru wërsëg la, ci doom wërsëg bi nga soxla. Bu dee mbiru ngoro la, yaa ngi dem ci doomu ngoro bi. Bu dee mbiru amour la, yaa ngi dem ci doomu amour bi. Yaa ngi dégg demet. Kon seet bi ngay seet, li tax ngay seet doom boobu moo la soxal. Doom boobu nag da ngay jël tomb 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 benn benn yi, compter ko xool ñaata la, tomb tomb ñaari, compter ko xool ko ñaata, nga multiplier ko di ko dagg par 12, xool restant bi. Kon ñu wax ne kon déjà kon à chaque fois doom bi nga xam ne moom nga soxla, moom ngay demal pour di ko boole tomb yi, multiplier ko di ko dagg. Léegi ñu ñëw fii nii, fii Mouride Zoumana moo gouverner ci wàllu wërsëg lay dox. Ñu dem kër wërsëgam, xoolal doom bañ fa fekk muy instant. Mais nag bu leen fàtte ne fii ni ñu koy compter mooy date bu njëkk, date bi lañ topp ba léegi. Mooy bu dee tomb benn la, safara bu dee benn la, 1 la, ngelaw li su dee benn la, 2 la, ndox mi su dee benn la, 3 la, suuf si bu dee benn la, 4 la. Ñu ne safara si bu dee 2 la, day doon 3, ngelaw li su dee 2 la, day doon 7, ndox mi su dee 2 la, day doon 11, suuf si bu dee 2 la, day doon 15. Ngeen fàttali ko ci daar si benn kii. Léegi nag fii nii boo jëlee fii 1 la, fii 3 la, 1 ak 3 ñaata la? 4. Nga ber ko ne kon tomb yu ubbeeku yi 4 la. Boo ko kee nga jël fii nii ñaata la? 7. Nga jël fii ñaata la? 15. Da lay jox 20, 22. Ñu ne 22 ak 4 boo ko multiplier daf lay jox 88. 88 nga koy dagg par 12. Léegi après day des 4. Kon baax na, parce que waxoon na ne fan moo bon mooy mu des 6, mu des 8, mu des 9, mu des 12, parce que xam nga li tax kër yooyu bon. Kon 4 la des, kon mbir mi baax na. Léegi nag ñu ñëw foofu, léegi ñu ne léegi da ngay soxla aussi melokaanu kër gi ak melokaanu doom ba fa ñëw. Mooy ramli bi boo ko xoolee dafa am doom yoo xam ne ñoom seen melokaan safara la. Am kër yoo aussi, kër yoo xam ne boo leen xoolee seen melokaan safara la. Am doom yoo xam ne seen melokaan ngelaw la, am kër yoo xam ne seen melokaan ngelaw la. Am doom yoo xam ne seen melokaan ndox la, am kër yoo xam ne seen melokaan ndox la. Am doom yoo xam ne seen melokaan suuf la, am kër yoo xam ne seen melokaan suuf la. Léegi nag li ngay soxla mooy pour xam mbir mi ndax moom comme wërsëg lañ nekk di wax ni wërsëg bi dox na wala doxul. Léegi Mouride Zoumana moo gouverner. Kër wërsëgam fan la? Moussa, parce que doom bu nekk sa ñaari kër mooy sa kër wërsëg. Kan moo ban doom moo fa ñëw? Insa. Insa moo fa ñëw. Go. Léegi kon wax naa nature yi, bu leen jaawale nature doom ak nature kër. Léegi nag kon fii li ñu soxla mooy damay xool léegi comme kër Moussa mooy fii mooy wërsëgam, damay xool doom bi fa ñëw, est-ce que nature doom bi ak nature kër gi méngoo nañ pour mu xool ndax moom wërsëgam baax na wala baaxul. D'abord kër gi nag melokaan bi lan la? Suuf la. Suuf mooy kër gi, mooy melokaan bi. Doom bi fa ñëw melokaanam lan la? Ndox. Xam nga ne ndox ak suuf mooy indi meññeef. Kon moom gis nga ne kon moom wërsëgam bi baax na. Lenn rek moo ci am benn problème mooy mu ngi am wërsëg mais da du toog, parce que xam nga ni kii sortant la. Kon wërsëg baa ngi ñëw, nekkul ku ñuy yërëm, day dal ci ay coup, mbir baa ngi dugg, mais xëy na li mu war a def mooy fexe ba mbir mi toog la, parce que kii doomu sortant la. Mais boo xoolee ñaari melokaan yi moom dañoo mën a dem, parce que ku ne suuf ak ndox loolu moo yor àdduna bi, parce que day indi meññeef, mooy indi sax, mooy indi la, mooy indi naataange. Kon dox na. Waaye nag ñu jox leen benn exemple, misaal la rek pour mu gën a leer. Tey bu fekkoon ne Allahu taala moo ñëw fii nii, Allahu taala melokaan bi lan la? Safara la. Xool leen safara ak suuf, suuf si dafay yàq, safara dafay yàq suuf si. Soo dana ko ah yow kat sa am kii bi wërsëg bi dafa baaxul, da nga ko war a defar. Kon yow fu da ngay soxla melokaan yi ñoom ñaar, il faut nga xam kër gi melokaanam, doom bi melokaanam, pour nga xam li la tax a jóg. Kon fii melokaan bi ànd na, kon mbir mi dox na. Waaye nag pour nga xam dëgg-dëgg li may wax ni tegu na ci dëgg, mooy kii gouverne war nga xam ndax doomu teen moom ñëw na.
Ndax doomu témoin Mouride Zuma ñëw na. Déjà Mouride Zuma moom kër témoin la dem taxaw fa. Mais est-ce que doomu témoin bi ñëw na? Ñu ne waaw, boo xoolee Janfal mi ñëw na, mu ngi nii. Kon doomu témoin bi ñëw na. Kon mu la bëgg a xam ne comme moom li mu la war a wax ci wërsëg bi, dara du ko dindi, lu dëgër la. Parce que moom kii moo yor sa bakkanu, ma bakkanu seet bi, n'est-ce pas? Léegi nag soo demee loolu ba pare, nga wëri comme ni ñu wax, nga wëri wërsëg, doomu wër kii, kër wërsëg fan la war a nekk, parce que yow wërsëg nga soxla ci moom. Nga dem foofu, gis nga lim bi ñu xoolee ñaari nature yi, gis nañ ne lu baax, loolu lu baax la. Kon mbir mi, pour mu gën a leer, seet bu nekk bi nga demee boo xam kañ la war a sotti, war nga mën a xool ndax mbir mi lu baax wala lu dul baax na. Parce que mën na sotti ba pare bañ a baax, mën na sotti baax, mën na sotti bañ a baax. Parce que am na mu nga di am looy xaar mu ñëw jour ba nga ko war na jot egsi, fekk la nga waroon a jot jotoo, nga jot safaan ba. Sotti na ca bés ba, mais na nga war na ba la nga ko bëggee woon amut. Kon nag boo bëggee xam ne baax na, dina baax, wax na ne nooy doxalee. Li nga soxla ngay jël doom boobu, jël tomb yu ubbeeku yi, compter ko, boole ko nele, tomb yu tëju yi nga boole ko nele, multiplier ko, di ko dagg par 12 ba xool li muy des. Bu desee lu mot 6, mooy kër 6 ba kër 6 baaxul, kër 8 baaxul, 9 baaxul, 12 baaxul. Voilà. Kon gis ngeen mbir mi, leçon bi dañ ko toppoon muy ñëw, leçon benn bi la rek ba léegi. Kon nga xam ne fii ni ngay calculer valeur bi, wax naa leen ko, bu dee ubbeeku na nii la, bu dee tëju na nii la. Moom ngay jël dóorante la, multiplier leen, di ko dagg par 12, xool restant ba muy des. Léegi nag fi mu nekk nii, wax nañ ne bu li mu des moom, bu desee lu mot 6 baaxul, 8 baaxul, 9 baaxul, 12 baaxul. Ñi jàgg xam ne li tax ñu ne foofu baaxul. Fii ne bi ñu ko exemple bi ñu ko daggee, lu ñu def 4 lañ desee, kon 4 baax na. Fi mu ñëw kër gi ak doom ba fa ñëw, seeni melokaan ànd nañ. Li ci am problème rek mooy doomu sortant la, mu ngi am, mu ngi kii, mais xëy na dafa toogul na mu war a toogee. Kon mbir mi booy xool mbir mi dana sotteem du sotti, jàpp leen ne ubbeeku mooy wax ci sotti, tëju mooy wax ci ñàkk a sotti, wala mooy wax ci baax ak ñàkk a baax. Kon loolu la ñu waxoon tey, moom la ñuy def leçon bi, dars bi, pour àggali dars yi ñu doon def. Mais jàpp leen dars bi yépp benn dars bu toppalante la, parce que gis ngeen fii ni ñu compté doom yi ak yi ñu doon compté doom yi bu njëkk bokkut. Kon bu leen jaawale, benn dars bi la ba léegi. Doom yi ubbeeku ni ñu koy compté ak doom yi tëju yi ni ñu leen compté, bu leen leen jaawale, parce que ci benn dars bi la ba léegi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.